Kader ma nekk ca Sen TV nen na dootul layal kenn ca jëf ju ñaaw ji mu def, maanaam daal sàcc alal ñu lay saytu mu lay layal daal, neen dootu ko def. Ñu dellu si lëf ci loolu si dellusiwaat.
Moo tax gis nga problème bi, ku ci teeyul di nga wax musiba. Mais aussi buñ koy lijjanti, nañ ko lijjanti une bonne fois pour que Sénégal yëpp mën a yem ci li nga xam ne moo di foncier, parce que mënuloo koy jox ay nit ñuy enrichir, di ci am alal, di ci def lu leen neex. Pendant ce temps Sénégal yi di gën di sonn, di gën di torox. Man côté boobu dinaa ànd à 100% pour que cette affaire ñu lijjanti ko, mais aussi ñu fexee xam ñan ñoom ñoo doon jàppale Farba, parce que Farba li mu proposé comme ay caution, mais ça mérite de réfléchir sincèrement. Nit ku nite, mais Farba waxuma warta am alal. Man je suis carrément pour que Sénégalais bu am alal mu nekk alal bu licite, alal boo xam ne ni yaa ko moom, mais vivement nañu la encourager, parce que tey ji war nañu mën a am ay Bill Gates yu dul jeex ci dëkk bi, war nañ fee mën a am ay milliardaires yu mën a concurrencer ñeneen, mais def ay investissement yu mën a permettre quand même ay Sénégalais liggéey, mais na fekk ni Sénégalais duñ ci loru. Mais bu fekkee ni si yow façon bi ngay amee alal dafay na nasaxal ñi nga xam ne moo di population bi, boobu alal d'accord ma. Léegi nag Farba ci boppam li mu joxe comme caution, ça mérite que ñu xoolal ko, parce que soo ne yow joxe nga huit titres bu yu mën a représenter li nga xam ne si ni moom moo di 35 milliards. Xam nga expertiser ko, c'est simple. Mën na dem wuti bureau d'étude d'expertise ñu évaluer ko. Loolu moom mënuñu koo bañ, wala boog juge bi xëy na mu teg leneen ñu ko jottali, parce que mënta ñàkk xam loolu. Titre foncier mënuloo ko jaay sans mu am contre expertise. Il faut que nga am bureau d'étude bu ko évaluer ni la temps la. Bu fekkee dañ ko hypothéquer lu mu mën doon, bureau d'étude boobu day agréé. Moom bu fekkee ne bureau d'étude agréé la, mu ñëw étudier la ko, defal la ko, dina am cachet. Léegi nag bu la neexee ci loolu nga woo nag benn huissier mu defal la le constat que ni moom mooy moom lii moom moo ko hypothéqué wala moo ko jël wala moom moo koy tayle, mais bureau d'expertise tel moom moo ko évaluer, cabinet huissier nangam moom moo ko assisté. Nga jël dossier yooyu yóbbu ko ci ki nga xam ne si moom moo di, bu fekkee ni caisse de dépôt et de consignation la wala chez le juge, bu ko accepté xayrul. Mais man fi ma bëgg a wax attirer attention bi mooy Investissement de 34 38 milliards ci Farba rek déjà mën na tey xel.
Pour terminer.
Mais cela ne dit pas que ni mënu ko am. Dama bëgg mu leer. Fi Sénégal toll, jamono yi ñu toll ak ni Sénégal yi sonnee, mënoo yow toog ci télé nga ni man am naa tant de titres fonciers, am Sénégal yëpp ay fonciers, mën na am di wax ni dem naa ci diw, dem naa ci diw, dem naa ci diw. Moo tax ma ne la ñun suñu administration territoriale bi yor wàllu foncier bi moom la ñu war a teg.
Elle est complice.
Waxtaan naat ci seet fa yi ci nekk ñu génnee ko. Xam nga bu fekk Farba mënee bénéficier wu loolu, peut-être Tahirou mën na bénéficier wu la même chose, peut-être Mansour Faye bénéficier wu na ci, peut-être keneen ak keneen bénéficier wu na ci.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Kaddu yi nag bi mu ko yëkkatee muy kaddu yoo xam ne daal ñu bari nee nañu daal ngóor si dafa soppeeku wala, mais daal am na ñu nit dafa am xam-xam ci côté bii, ndax moom maçon la woon, xam na luy tabax, xam na luy suuf, xam na luy ciment, kon jàpp na ne xam na bu baax a baax domaine bi.
Waaw, am na solo. Xam nga nit moom boo dee wax ab Siise mën naa ñëw nga wax ci sa xalaat bii, ab Siise ñëw nga wax sa xalaat bee. Léegi nit ñi nag moom mën ngaa wax ci Siise bii ñu ànd ak yow ni ah macha allah, macha allah, Siise bee ñëw ñun la non non, waxoo fi dara. Ndax mën nañoo bokk ak yow fii gis-gis, duñ bokk ak yow fee gis-gis. Kon nag li mu wax nii, wax dëgg Yàlla, si ay leeral yu am solo la si li nga xamante ni mooy Farba jël alalam comme ça. Tey jii lii boo ko xayma woon nangam lay jar, lii nga xayma ko nangam, loolu lépp boo ko boolee nangam la. Am na ci ñoo yaakaaroon sax ni Farba dafa jékkati woon xaalis teg si taabal ji pour garantie, mais ay alal Yu ñu à peu près moom lañ wax noonu.
ay bien la.
Léegi nag bu dee si côté mu ni du layalati kenn, loolu moo ko waru.
Waru ko.
Waru ko.
Lu tax?
Loolu njuumte bu rëy la bu fekkee ni loolu la ko waxee.
Lu tax?
Waru ko wax.
Non, yow yaa ma ko envoyé nga naan bu dee noonu la ko waxee. Assane, yow kii li bi def nii.
Mais mën naa la ko envoyé, mais mën naa ko bañ a diglu.
Wax na ko.
Ndax man du ma diglu ba mu jeex ñaare. Mais loolu mu wax noonu erreur la bu mag boo xamante ni waru koo wax ci ab télé.
Foo tege loolu?
Duutuma layal ñoom waa APR, mu ni duutuma leen layal, nañ dem lijjanti ji lii. Loolu waru ko wax, ndax wërta mën a toog foofa nit ñi di ko seetaan, ñu koy fay weer mu fay toog pour lay.
Dégguma la de.
Waroo toog ci ab télé. Toogoo fa pour ma Sàmba, toogoo fa pour ma Demba, da nga faa toog pour dëgg. Ñu lay fay weer wu dee nga yóbbu sa kër. Waroo faa toog pour layal kenn. Da nga war a ñëw toog wax li nga xamante ni mooy sa gis-gis.
Wax li nga xam te dem.
Waaw, di nga gis lii, li nga si gis, nga ni man de lii laa si gis, nga wax ko. Mais waroo toog naan tutuma layal kenn, nañ def non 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 non.
Kon da nga ci dégg ni kon daana lay.
Waroo layal kenn. Waaw, daana lay te wërta layal kenn. Lu ñëw na sa wax la say xalaatam. Lii laa si xalaat wala nii laa ko gisee, mu dem yoonam. Waaye dutuma layal ak dinaa layal, loolu erreur bu mag la, na ko bàyyi joxe hélas.
Ah, gars yi dañ koy def de, layal nit.
Waaw, ku ko defee yaa ngi si erreur de. Loolu kenn waru koo def, da ngaa war a wax sa xalaat, waaye nekk fi di layal nit ak di lewal lu lewut, loolu du yoon. Ay caaxaan la. Tey chronique bii dinaa ko lijjanti, képp ku ma gis nga koy def si chronique bii dinaa wax ak yow, ndax chronique bi Yàlla dogal na man maa ko jiite.
Ay Assane.
Ku ma fi déggati ngay layal wala ngay lewal wala ngay wet wetal, bu ma la séenee dinaa jàpp sa tànk bi génne la, wane la.
Assane.
Joxe hélas.
Ba doo génne tànk bi jàpp far ñu gisaale sa tànk.
Day jàpp tànk fekk ba sob la. Day xëcc, day xëcc.
Bii tànk ka la ñu tànk Assane. Nga bàyyi tànk yi jàmbur yi.
Assane du nit.
Assane kay day fot. Bàyyil gaa yi ñu lay rek te lekk. Bu leen ko kii, bàyyi leen ñu lay te lekk rek.
Bàyyi ko mu xool leen comme que dina jàpp tànk génn.
Benn tànk la fi dul indi.
Du indi tànk.
Damay ragal bu jàpp tànku kenn.
Moom day def te du indi dara.
Waaw, baax na rek. Yow ko dem a diglu rek.
Njóogu, waxi Kader ji de, comme ni ko Assane waxee, man de bi ma ko déggee, gisuma ci rek en tant que koo xam dama ne lii waru koo def, mais dama ni dama xool lu yàgg ni kon Kader kon da daan lay. Maanaam daal kon yi ma daan gis mën na nekk, mën na bañ a nekk ay dëgg yu mu daan gis, mais kon dañ ko daan layloo muy lay. Ci li ma dégg ci waxam, nee na nag bu ñu bëggee ku leen layal, nañ layal seen bopp. Ndax te ku deful ndànk, nee na dossier bi di nga ci am erreur.
Waaw.
Waaye
Waaw, xam nga moom ba moo tax ba ngeen ne wér na, ma ne ah, est-ce que lii wér la?
Non, gars yi ñu ne wér na.
Parce que duma layal kenn moom. Loolu moom defe naa ni foofu la wére di yem. Taxaw ci public bi li ñaan ku dee sa marché ba yaa tàgg sa bopp.
Kon lii di wér.
Ah, loolu kañ du wér, loolu duma dootuma layal kenn. Loolu kay ko koy wax bu ne ko yow ñu ne domaine suuf si nag, boo dégloo ni ci Kader waxee,
Xam na ko de.
Maanaam dafa ñëw ci domaine am, mais ci domaine bi xam naa moom it profité na ci pour jaaywaale ci wàllu suuf si, pour wane ni xam na yëf yi. Loolu xam naa ay client lay waxaale.
Non, ban client? Kii di jàngat.
Boo déggee ni mu loo waxee lay yëf yi, ni mu faram fàccee.
Day chronique.
Xam naa ni Kader léegi gars yi indi ko ay dossier ci wàllu suuf, parce que Kader wane na boppam ci affaire suuf.
Ah. Waaw, fii moom maîtriser na ko.
Fii moom Kader dafa waroon a pare dem commercial fay dossier commercial, parce que Kader boo ko dégloo ni mu waxee, fi mu jaarale affaire yi, dem ci huissier yaag, jaar fii ak dem fëleeg, dem ca notaire baak, def lii ak yooyu yëpp, day wan gars yi ne sama milieu lañ nekk.
Fii sama terrain la,
Moo tax it bi nga koy présenté daal ne maçon la. Waaw, léegi Kader mën na cee boole jaay terrain, boole ko doon maçon. Léegi doon jaay la, tabaxal la yow la.
Loolu lépp mën na ci am.
Waaw, moo tax par exemple dossier day ñëw, mais day nekk dossier boo xamante ni bi peut-être après mën na la ubbil yeneen mbir. Xam nga mën ngay nekk ci Mën ngay nekk ci benn mbir, parce que ci biir yëf yi, xam nga am na ñu bari ñoo xamante ni loolu seen jafe-jafe la, wax dëgg fa Yàlla, parce que mbirum suuf moom dafa nekk ay affaires yu compliqué yoo xamante ni bi dafa doy waar.
Kon ay waay jàmmi waay.
Jënd suuf Sénégal yombut.
Oui.
Waaw, moo tax pareen saay sax ñenn ñi dañuy jaar ci ay HLM, ay SICAP, parce que moo gën a dalum xel. Waaw, waaye yi ngay gis ni da ngay gis benn waay bu la jaay fii ay naan la délibération wala acte, da ngay ñëw jekki-jekki, boo yéexee tuuti rek fekk kuy fondement ca kër ga. Waaw, xam nga yu mel noonu daf ci faral di bari quoi. Mais fii moom xam naa ni domaine la boo xamante ni bi, xam nga lay sooy bu ñëwee ci li nga xamante ni bi moom la wax nag. Bon, ci waa APR yi dafa am nit ñoo xam ni man ñiy toog ci plateau yi di défendre yenn position yi, damay wax ne ñi dama jàpp ni ñu ñàkk fayda lañ.
Ah, lu tax?
Waaw, c'est que man d'accord naa sàcc bi sàcc na, mais bu ma jógee bay défendre sàcc bi, dégg ne sàcc bi ma jàppoon ni sàcc bi ay millions la sàcc, mu di ma jox ay 200 000 ak i 300 000 ak et cetera. Ma xëy dégg ne sàcc bi ay mais Da nga war a xam ne nag yow léegi yow mii sàcc bii
Ab dëkk la sàcc.
Nawloo.
lii mu lay jox daf laa yeb.
Ndax lim sàcc ak lim lay jox.
Waaw, lim lay jox, mais nattal sa bopp yow ki ñu li ñuy tuumaal nit ki ak yow lim lay jox, da nga war a xam ne kii dalaa yeb, ay miettes la lay jox.
Parce que yow nangu nga ni, parce que ñoom ñëpp, attention, xam nañ ne ñi ñuy défendre sàcc yi ñuy défendre ay sàcc lañ. Ñoom xam nañ ko de.
Waaw.
Leer na leen. Du ay conviction, du ngëm-ngëm.
Dëgg la.
Amuñu ci benn ngëm-ngëm, amuñu ci benn conviction. Dañuy lijjantiku rek. Mais nan ngay lijjantikoo? Yëg ni waa ji kat man dama defe woon li, mais ndekete waa ji ab aali ba baala boo xam ni li mu yor ba noppi di la jox li, mais da nga war a xool revoiraat seen contrat. Li nga may jox matewu ko, li may def ëpp na. Ah.
Dëgg la.
Lu waaye di wuyoo da koy nuru, da ngay lu rey mbuum dee ca. Comme que deew dem nga ba nga xamante bàyyi nga réew mi fële ne faalewuma réew mi man, mais man damay lijjanti sama bopp. Na ko jar nag. Bul ñàkk fayda.
Vraiment.
Mais nag man dama jàpp ni man wax dëgg fa Yàlla ñu ñàkk fayda nga fi nag.
Waaye déet waay.
Man pareen saa ma dégg leen ñuy wax, mais dama naan ñii amuñu, da ngay gis ñoo xamante bi son bi yoruñu dara. Ñoo gën a ndóol ñëpp toog ci plateau yi di xaru. Di sànq seen bopp.
Ah, loolu xaru nga ko teg.
Xaru la quand même.
Te gars yi duñu leen jox lu ko jar.
Joxuñ leen dara. Yow respecté wu la sax.
Jëlal appartement Mais bu la jëlalee appartement.
Yow ki ngay toog di ko defaan sax respecté wu la. Parce que kooku du xool non seulement son bi déglu ma wax la.
Jëlal la appartement kay.
Doo gis doo gis doomam, doo gis jabaram, doo gis kiyam. Maanaam ay samba booy rek la ñuy dajale ñu toog ci plateau yi. Seen lenn du leen défendre ñoom. Lu tax ci ñoom sax rus nañ ñu yëg ni ci comprendre maanaam dinañ fexe ba yow ba dem jëli ji recruter ñoo xamante ni bi ay mercenaires lañ, ñu ñëw toog nag di ŋar-ŋali ci plateau yi.
Waaw, dëgg la.
Ñàkk fayda.
Oui. Oui.
Nañu am fulla tuuti quand même.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw, appartement bu Dakar. Ñu jëlal la ko.
Da nga am fulla. Kan?
Appartement Appartement boo liggéeyee léegi nga am lu ko jël, Assane.
Defal la convention.
Non, yow non yow.
Appartement boo liggéeyee léegi nga am lu ko jël. Buñ la ko dee fayal doo am jom.
Assane, dama laa bëgg a xamal lenn. Koo xam ne dañ lay wax naan la am na lii ak am na laak am na lële am na lee, comprendre nga bëgg a toog ci plateau yi di xaru naan yaa ngi koy défendre. Te joxul la dërëm.
Wallaay.
Ñàkk fayda la. Doomu nijaayam défendre ko. Magam défendre ko. Rakkam défendre ko. Jabaram goroom défendre ko. Yow ñu ci tànn la nga ñëw. Ah, ñu lay jox ay miettes. Nga ñëw toog bi kii defe ne yaa rey gaynde gi nag. Boo paree mu wooy waaye félicitation toj nga fi. Waaye woo na ma. Ñàkk fayda la.
Ñàkk fayda.
Ñàkk fayda la. Dañ bàyyi yooyu waay.
Macha Allah.